Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus, yemul ci tawat, waaye dem na ba laal ay pàcc yu baree baree bari. Bokk na ci wàllu njàngale, muy système éducatif bi, bokk na ci wàllu économie, lenn lu ci ne laal na ci, te lu ci ne am na taxawaay boo xam ni diine am na ko ci. Kon fi jamono toll ak taxawaayu Sénégal ci xew-xew bi la ak ni nga ko waxee ci say jataay, bu ñu xoolee l'islam Sénégal, 97% yi wala 80, 98, mun naa ne ñi ci ëpp ay musulman nañ. Ndax ni ñu war a taxawee ci jàngoro ji, taxaw nañ ko ci te seen diine lépp ñu sàmmonteeg moom?
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa yëkkati nga question bu am solo boo xam ni it làmboo na lu bëree bëri boo ko seetloo. D'abord évoqué nga mbir mi nga xam ne agsi na, muy une crise mondiale sanitaire. Crise sanitaire la tàmbale woon ci épidémie, finalement évolué ba OMS déclaré ko pandémie. Tey jii ñoo ngi wax possibilité fi mu ne endémie. Endémie nag mooy loo xam ne da ngay dëkk ak moom, dootoo tàqale ko moom, da ngeen di dëkk faw. Covid 19 bi muy coronavirus, te ab coronavirus di ko joxe, ndax Covid 19 bi mooy jëmi tawat ji. Li koy joxe muy virus bi, muy coronavirus. Coronavirus boobu ay xeet yu bëree bëri la ci virus, te virus it xam nga ni du luy dund, dafay soxla toujours mbir mu ko mën a dundal, mais moom rek mënul dara, du dund. Nit ñi aussi nañu xam ni dañoo soxla virus pour mën di dund. Loolu aussi dañ koy war di xam. Ba mu déparé nag depuis Wuhan ci novembre ba suñu jonni tey jii, gis nañ ni wër na àdduna, wër na àdduna sépp, daanaka attaqué na fépp. Ba tax li ci ëpp solo te ëpp ci solo rek mooy xëy na nit ñi tiitaange gi nga xam ne amoon na ci, te ñu tàmbalee ko ci communication bi ñu ci njëkkoon a def, ndax xam nga média dafa am solo, média dafa am doole. Communication bi ñu ci defoon, restez chez vous, communiquer ci ba am ci sax ay kilifa politique yoo xam ni ci seen discours, ci seen i orientation, ñoom wane woon nañ ni actuellement dañoo nekk ci guerre, ba am ñuy évoquer sax possibilité de guerre mondiale, di wane aussi la faillite des États-nations wala boog sax leur vulnérabilité. Loolu nag taxoon na askan yëpp tiit, rawatina image yi nga ci jot, ñu lay gis ay nit ñoo xam ne ñoo ngi leen di jóor, di leen tegale, mel ni dañuy faatu. Loolu dafa tiitaloon nit ñi. Alors tiitaange googu ñu nit ñi tiitoon nag tax na daanaka kenn ku ci nekk lañ ñu tegoon ci njalbeen nga da nga koy daal di mën a nangu, ngir kenn ku ci nekk bëgg nga mucc, bëggoo yi tamit di dugg ci loo xam ni dafay nuru xaru. Waaye biñ demee ba ci biir, ci lañ gis ni bu fekkente ni 100 mbir la yu ñu wax ci mbirum jàngoro ji, 95 ya moom demewul nañ ko waxee, wéru. Danaa ci joxe ñaari tegtal. Benn bi mooy le 24 février, dafa am Chinois yi dañoo def benn étude préliminaire ci ay cas yoo xam ni amoon na fa, ndax ñoom la jàngoro ji njëkk a tàmbalee ci ñoom, pour man koo wane. Waaye cas yooyu bi ñu ko defee, dañoo wane bu wér ni mbooleem lanu ca lañu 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 liñu li ñu li nit ñi foogoon demeewul noonu. Ñoom dañoo wane woon rek ni maanaam 100 nit yu mu dal te ñu diagnostiqué ko ba xam ni virus bi jàpp na leen, ndax dafa am différence ci ñi mu dal ñëpp. Fi mu nekk nii kenn ku la ko mën a wax amul. Li ko waral mooy li ëpp ci ñi muy dal du leen tisliloo sax, te soxlawuñoo naan benn doomu garab pour tane aussi, soxlawuñ ko. Nga xam ni kon nit ki mën na koo dal ba tane te du xam ne dal na ko, mën na ko wanne wàllaate nag. Loolu la ñuy wax ay cas asymptomatique, nga xam ni infection bu bénigne la ñuy am. Léegi ginnaaw loolu am na, kon xam nga mën naa dal nit mu toog këram wala dem ci activité am ba ñëw, mën na ko wàll sax ñu bari, waaye moom du yëg ne dara jot na ko. Loolu moo ci am, moo tax bari na ñu muy dal ñoo xam ni duñ leen comptabiliser. Waaye ñiñ ci comptabiliser laa wax, nga xam ni seet nañ leen ba gis doomu jàngoro bi seen yaram, ñooña boo xoolee 100 bu ci nekk 80 ya, maanaam buñ dee juróomi nit kon ñeent ña ñoom it soxlawuñu lool, soxlawuñoo faju, ay cas asymptomatique la. Loolu la étude chinoise bi nekk, ñoom 81% sax lañu wax ay cas asymptomatique la. Léegi nag dañoo wax ni 14% ba jëm 15% yi mooy ay cas yoo xam ne cas yu sévère la, cas yu grave la plutôt, nga xam ne ñooñu il faut ñu faj leen. Maanaam 14% ci 100 bu mu dal bu ne faw ñu taxaw faj leen ngir ñu tane.
4 ba 5% nag ñoom ñooy cas yoo xam ni cas yu sévère la, yu compliqué la, nga xam ne ñooñu faw moom taxawaay bu dëgër la laaj ngir mën leen a toppatoo. Xam ne kon feebar bi finalement liñ ci mën a jàpp mooy doonut loo xam ni lii ñu ci doon def jar na ko, jar na ko ak mesures yi ñu ci jël yëpp, benn bu ko ci jar amu ci, benn jaru ko ci. Te lii may wax du caagee ni étude boobu noonu rek, étude bi italien yi def aussi le 13 mars daf ko confirmer aussi. Ñoom dañoo jël sax ci 1016 cas yoo xam ne ay décès la, nit ñu faatu ba ni coronavirus bi moo leen rey, ñoom ñu jël ko étudier ko. Ñoom bi ñu ko étudier def li ñuy wax diagnostic post mortem, mooy nit ku faatu ba noppi ñu soog a xool lan moo ko rey. Ñoom bi ñu ko defee gis nañ ni bi ñu tolloo ci 267 cas la ñu xool ni 3 personnes doo nga ci dee ci coronavirus. 3 personnes, lii ma la wax ni Institut italien en fait de la santé, ñetti nit ñoo ci faatu ci coronavirus. Ñi ci des ñépp dañoo amoon yeneen jàngoro tawat yoo xam ne ñoo ngi woon ci phase finale. Xam nga loolu dafay am solo ci nit ñi xam ko. Kon su fekkente ni jàngoro ji daanaka moo ko am sojo yam ba noppi ñu jël ci mesures yi yëpp, nit ñi war nañu ne kon li xew lan la, lan moo tax kon ñu jël fi ay mesures yoo xam ne si nii la demee. Bu fekkente ni ci maanaam li ñuy wax taux de létalité, maanaam li muy rey, jàngoro yu ko ëpp lu ñuy rey dong nga fi nekk. Bu fekkente ni ci wàllaate it, jàngoro yu ko gën a mën a wàllaatee fi nekk, lu mel ni varicelle, lu mel ni rougeole. Varicelle actuellement mi ngi ci 8,5% de kon taux bi. Bu fekkee tuberculose la, mi ngi ci 9%. Te bii fi mu ne 1,5% ci la nekk ba jëm 3%. Waaw, léegi kon lan moo ci gën a garaaw feebar yooyu? Kon da nga gis ne fekk na fi feebar yu ko gën a mën a wàlle, fekk na fi feebar yu ko gën a garaaw aussi. Kon li waral rek mesures yi yëpp jël ko ci, boo seetloo discours homme politique yi ci nga koy gisee, mooy ñoom dañ koo déclaré ni guerre la boo xam ni faw jumtukaay ak doxalin yi ñu doon doxal, danañ gis ni dafa am ay limites fi mu nekk nii, dafa mel ni dafa nar nërmeelu. Léegi kon nañu dem ci lu ñu tuddee nouvel ordre mondial, maanaam beneen ordre boo xam ne si dafay war ngëpp wërngal këpp àdduna bi ngir ñu tënku gi état yeeg yooyu yëpp daal di disparaître. Su ko defee nag ñu doxalandoo mbir yi, ndax gis nañ jàngoro ju ñu dikk joo xam ni ëlëm nañu ñu ñëpp ñoom ci niñ ko présenté, ànd ci ak média yi. Su ko defee kon pour ñu mën a protéger nit ñi nañ ko def. Donc aw lay la woonu jël ngir mën a bëgg a doxal seen agenda ak seen programme boobu. Te lii aussi ma fàttali ni c'est pas la première fois. Essayé woon nañ ko ci 2000 ak terrorisme. Nit ñi dañuy gaaw fàtte rek, ci terrorisme lañ ko kii woon, nga xam ni même le gouvernement américain moo jël ay matukaayam, attaqué boppam, rey ay américain ngir bëgg a wane ni terrorisme fi mu ne song nañu ñu ñëpp. Yéen a koy fàttaliku ci Bush daaneel fa World Trade Center. Ci li ci gën a xoromu, am na beneen, naka la xam, beneen bâtiment boo xam ni mooy ñetteelu tour bi. Dañ ko dul wax, du woon ñaari tour rek a daanu, ñetti tour ñoo daanu. Bi des moom xam naa ndeysaan kóllëreem ak tour yee ñoo rëyoon a rëy ba ndeysaan ginnaaw daanu nañ, moom it mu daal jékki-jékki rek daanu. Xam nga loolu ñun dañuy fawe suñu xel yi, xaw ma lan moo ñu dal. Donc gouvernement américain moo ko créé woon, daaneel ko. Te lii ma lay wax, ay américain ci boppam ñoo ci defaat gëstu ba wane ni lii ñu def ni te ni terrorisme la, loolu demeewul noonu. Kon nag wutoon nañ aw lay ci terrorisme, attaqué États-Unis, attaqué nañu Angleterre, attaqué Espagne, France, maanaam attaqué réew yépp ci biir àdduna bi, attaqué nañu Inde, ba ci suñu réew yi, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Nigéria, ba ci Mali gi, fu ci ne attaqué nañ ko. Loolu nag mooy lay wi ñu bëggoon a teg pour wane ni léegi nag am na lu ñu menacé loo xam ni bu ñu bëggee beru, kenn ku ci ne sa état dootul dem. Nañu moole taxawandoo benn gouvernement boo xam ne kenn rek ñu yilif, léegi ñu jox suñu kàddu mu toppatoo ñu suñu mbir, ndax mbir yi ñu bëgg a gàllankoor ñun ñëpp dañ koo bokk. Def nañ ko ci terrorisme, def nañ ko ci xëy na li ñuy wax la population, la dépopulation mondiale, li ñuy wax ni nit ñi waaw dañuy wàññi ndax nit ñi dañoo bari. Beneen bi ci des it mooy li ñuy wax fi mu nekk nii réchauffement climatique bi, nga xam ne wane nañ nit ni climat bi léegi justetul, te it mën naa indi jafe-jafe boo xam ne du États-Unis rek la koy indil bàyyi Sénégal, du Mali rek la koy indil bàyyi France. Kon bii mooy ñeenteelu mbir mi nga xam ne indi nañ ko, mu doon défi global boo xam ne dañoo wane nag ni mënatu la ñàkk, kon ñu dewen ci nouvel ordre mondial boobu. Loolu moom mooy dëgg-dëgg lay wi, te loolu lañ ci war a comprendre. Waaye jàngoro ju fi nekk joom ju jar lii mesures yi ñu jël moom nekku fi. Loolu moom mooy li am.